Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ bi, kaddu yi am na solo, fees na dell ak i bind ak i yeete. Mu nekk ay dëgg yoo xamante ne boo koy déglu jooy dana la jàpp, waaye ree dana la jàpp. Arab dafay wax ne charrul baliyati ma yudhik. Nee na musiba yi yées ci musiba yi mooy musiba moo xamante ne dalay reeloo. Maanaam musiba la nga xam ne day waral jooy, day waral njàqare, waaye dalay reeloo. Waaye mooy lii ngeen wax, mooy aw nit yoo xamante ne dañ leen di tudde ay kilifa ci diine. Damay wax ne Sénégal ay kilifa ci diine newu fa, waaye kilifay tarixa ñoo fa ne. Daa neexul waaye dëgg la de, ndaxte kilifa ci diine fu mu toll ma ngay jàngale diine, fu ñu xottee wor may diine mu taxaw wok tànku tubayam ngir xotti gañu xotti wor may diine, mu jaral ko lépp, jël diine mu féete kaw lépp, di woo nit ñi ci diine, di leen yar ci diine. Waaye nag ñi ñu tudde ay kilifa ci diine, ñooñu ay kilifay tariqa lañ. Bu ñu xottee war may diine dañuy tal togge seeni tànk, doo leen dégg. Waaye kuñ ci laal sab tariqa, doonte lañ ca wax dëgg la, nga jóg def ay déclaration fu ne ñu bay fa seen bopp. Loolu mooy wane ne kilifay tariqa ñoo nekk ci sunum réew, waaye kilifay diine nekkuñu ci sunum réew. Kilifa diine koo xam ne nga nekk ca kilifa ñuy woote ne kilifa gu mag nga ca.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi ziyaare mbokk yëpp ci groupe bi, di am ay kàddu yu may toftal ci kàddi Mor Gueye tam tudde boo xam Mourtada Gueye sensé wu turam. Wax ju ñaaw ji mu wax jëmale ko ci tariqa yi ak kilifa diine yi. Waaye li ma ci njëkk wax rek mooy moom dafa wax ni kilifay diine yi nekk Sénégal ay kilifay tariqa lañ, waaye duñ kilifay diine. Nga xam ne delluwaat na ca manhajul wahabiya, te mooy génne nit ñi ci lislaam. Kilifay tariqa lañ waaye duñ kilifay diine, kon duñ ay julit. Kon dafa mel ni tariqa bokkul ci diine. Dafa mel ni kon tariqa bokkul ci diine, moo tax mu ne ay kilifay tariqa lañ waaye nekkuñ kilifay diine. Kon génne na leen ci lislaam bi mafhumi kalaamihi. Mu ni dañuy xotti war may diine, kilifa yi taxaw duñ ca wax. Ana Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ca téeréem bu tedd ba boobu nga xam te ni al ustaas Njoogu Samb def na ci liggéey yu am solo. Ana Cheikh Mouhamadul Mourtada ci bëgg ga diine ak défendre ga. Serigne Cheikh Gaynde Fatma taalif ab téere wax ci ni dustuur wala constitution Sénégal nii lañ ko war a doxale muy lislaam, ndax kooka noppi na ci diine. Ana Cheikh Salih ma waxoon ni lu dul diine awma ci yàq awma ci defar. Ana Serigne Touba mi waxoon ni diine Yàlla de mooy lislaam te moom laay jaamoo Yàlla, lépp lu yonent bi bëgg bëgg naa ko, lépp lu mu bañ bañ naa ko. Ana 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 Alaaji Malik ci taxawu diine ja. Ana Cheikh Ibrahima Niass ci taxawu diine ja. Mag moo fi làmb rek mbaa nga làmb njabootam, la ngay njëkk a gis ci ñoom mooy taxawu guñ doon taxawee diine lislaam, moo leen fi bàyyi woon. Mbokk yi, nit buy wax te soxor tax di ko wax, ak ñàkk xam-xam ak gàttum xel ak bëggoon rek jógal ma toog tax di ko wax, du wax ngir Yàlla. Yow nag xam naa da nga am baatin, kon baatin bi ngay dàq ci tasawuf da nga koo am, xam naa, ndax nee nga gisoo genn kilifa diine, amut genn kilifa diine gu lislaam itteel. Xëy na da ngaa dugg seen xol ya ndax da ngaa am diine, kon mulham nga, xam nga am baatin ndax mulham nga. Kuñ laal sa tariixa nga jóg, te kuñ laal diine ji doo jóg. Ñaata yoon lañ laal diine, ahlu tariixa rek ñoo ciy jóg, ñoo ciy wax. Ana wahabiste yi luy seen liggéey, lu saagaante ak xastante ak génne nit ñi ci lislaam. Ana fan lañ défendre diine? Nee na ana gan kilifa diine ci kilifa tariixa yi mooy tër ab téere di ko jàngale? Ñoom kay wees nañ terub téere, dañoo taalif ay téere.
Ñoo taalif ay téere, ubbi ay daara di jàng di jàngale. Kilifa diine goo jël ci kilifa tarixa yi am na ay daara yu mu sos, ña ngay jàng diine di ko jàngale. Kon loolu ay kàcc la. Loolu mu wax ni amul genn kilifa diine guy tërub téere di ko jàngale, ab kàcc la. Ay kàcc yu rëy rëy la yoo xam te ni kàcc gënu koo rëy ci kaw suuf. Ana gan kilifa diine mooy digle ni nañ woor bis sàngam, wala nañ woor weer sàngam, wala baax nañu woor bis sàngam? Sëriñ Fàllu mu baax ma day radiyallahu anhu nafaana barakaatihi faydi ridwaanihi, micro bi mu daan waxee ci jumaa ji da ko tegoon ci wetam, wax ni bu waxee ñëpp déggandoo ci jumaa ji. Ana ñaata yoon lañ dégg mu wax ni bis sàngam baax naa woor, bis sàngam baax naa woor, bis sàngam baax naa woor? Kon ay kàcce ngi waat noonu. Mu ne amul genn kilifa diina guy firi alquran. Sëriñ Tuubaa de nee nañu woon wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi wa baadahu tafsiru lil qur'aani. Sëriñ Tuubaa nee nañu woon bokk nañ xam-xam yi gën ginnaaw tawxiid tafsirul quran. Bal sax moom mu tafsir alquran ci tafsirul Jalaalayni, bind bu mel noona. Yemu ca, waaye mu woo ab taalibeem sëriñ mu dem di baxru ci ulum, di baxru fil ilmi, ni ko taalifal ci tafsir, mu taalif ko ci wolof, tudde ko Mawridu Zamaan, Mawridu Zamaan fi tafsir al Quran. Kon ay kàcca ngi waat noonu. Niki noonu mu ni ana gan kilifa mooy joxe azkaaru nabii sallallahu alayhi wa sallam? Demal ci Matlabul Fawzayni, danga fa fekk azkaar yi yonente bi joxe yépp, Sëriñ Tuubaa di ko fa jàngale, ak yeneen téere yu baree bari yoo xam te ni yëpp ay azkaaru nabii la alayhi salaatu wasalaam. Mu ne ana gan kilifa diine moo toog di jàngale xadis naan diw nettali na, diw nettali na, diw nettali na? Ana kon xam-xam yi ñu taalif ci fiq fan lañ ko jële? Xanaa jógewut ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ana ku taalif Tazawudu Sigaar? Ana ku taalif Aljawharu Nafis? Ana ku taalif, ana ku taalif, ana ku taalif? Nee na ana gan kilifa diine mooy taxaw ci jàkka di ko jiite? Xanaa da nga jàngut ci histoire ni Serigne Fallou nim fi nekk ba nim fi jógee moo nekk imaamu ratib bu Tuuba di xutba di julli. Xanaa da ngaa jàngoon ni Cheikh Abdul Qadir bi fi kilifaam yi nekkee ba nim fi jógee moo nekk imaamu ratib bu jumaay Tuuba di fa jiite. Xanaa da ngaa jàngul ne kilifay diine yi murid yi rek ñooy nekk ay imaam sax farlu ci ëpp. Boo demee jumaay Tuuba ana ka fay jiite kum doon? Boo demee jumaay Masalik ana ka fay jiite kum doon? Bañ nañ ko ba sax dañoo jël ay kilifa diine yuñ jàng diine xam ko, tànn leen ñu nekk ay imam ci jàkka yi. Ana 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 kon ñaata jumaa la ñuy xëy di ko ubbi? Barki démb rek Sëriñ Muntaxa xafidahullahu wa raahu ubbi na jumaa ca Poroxaan, ubbi jumaa ji gën a rëy ci Afrique sowu jant ci Masalikul Jinaan, continuer jumaa yi di jolli di rëy di màgg. Yéen ana jën jumaa ngeen tabax? Loolu jumaa joo xam te ne ay naara leen financé ngeen tabax ko, jumaa yi leen naar yi financé rek ngeen tabax, waaye kenn ci yéen ku génne dërëmam di tabax ay jumaa amut ci yéen. Ana yooyu kàcc foo ko jëlee? Ana yoonu yooyu kàcc fu mu jógee? Waaw, nee na benn waaye dañ ko wax ne ko diw bu ko ay taalibeem gisee dañuy xam, mu ni xanaa kon du leen jiite waxtu juróom. Loolu wax ju yàqu la. Sëriñ Tuubaa daan na jiite waxtu yépp te teewul fu ko taalibe gisee taxali ko seen sago, ndax bëgg gañ ko bëgg ak gis gañ gis ci Yàlla ci moom. Loolu moom waxi wolof la joo xam te ni yéena ko jël rek bëgg caa kii, bëgg caa yàqee. Mu ni ana lan la ñuy jëriñ xissa yi nettali ci kilifa diine yi? Diw dox na ci ndox mi, kooku Sëriñ Tuubaa la, moo julli ci géej gi. Diw nekk na xalwa. Mu ne ana yan kilifa, ana loolu lum ñuy jëriñ? Axa kay, alxuraan moo ñu wax ne dañuy jëriñ. Boo demee ci nihaayatu suurati Yusuf, nihaayatu suurati Yusuf, Yusuf alayhi salaam, Yàlla nga fay nettali, day wax naan laqad kaana fi qisasihim ibratun, ba aaya ba jeex. Mu ne xissa yi weesu woon muy yonente yi ak gaa yu baax yi, ñoom Xadir ak ñëpp, nee na loola day ay jàngatañ ci yoo xam te ni boroomum xel moo koy jariñoo, waaye yow nga amulum xel moo tax. Dox ci ndox moom jiitu na Serigne Touba, am na yeneen kilifa yi ko doon def. En même temps tamit bu dee wan xalu sawara Seydina Ibrahim alayhi salaam, ba ko Yàlla di wax naan yaa naaru kuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Loola kay wax dëgg Yàlla bu ñu ko Yàlla nettali, kon ana lan njariñ lañu amal? Kon xissa yi kon njariñ yi ñu amal mooy njariñ yi lay amal rek, ndax benn la. Kii daal dama jàpp ni dafa ay kàcc rek la yor. Déggal moo wax ni kilifa diine yi duñ aji Màkka, ponk lislaam dañ koy xeex.
Ana ñan ñoo ëpp luy aji Màkka te jënd ay billets? Mu ni dañuy neenal ponki lislaam yi, rawatina aj. Yaakaar naa kuy dagg ay billet di yóbbu ay nit, ay mille nangam personne, ay nit, parce que aj, yaakaar naa tariixa yi rek lañ ko xamee. Yéen kay li ngeen di xaar ci aj mooy invité de roi, roi bi invité leen, wala seen xaritub naar invité leen, wala naar bu ngeen di nax invité leen ngir ngeen mën a aj ci Màkka. Yow moom aj dalaa itteel, ndax naka jëkk aj mooy sa liggéey, aj mooy sa traite yow, ndax ci ngay naxe ujaaj yi, jël ay carte sawa, carte téléphone, di leen ko jaay ñuy jënd ci prix boo xam te ni yow sa bopp xam nga ni riba la. Ndax carte bi boo ko jëndee $100 dem jaayaat leen ko ci carte bi, kenn permettre ñu jaay ko lu ëpp $100, nga dem jaay leen ko gagné ci $120 wala $130 wala $140, dem jënd ko ay cuuraay, yóbbante ko Sénégal, jaay ko, ñu jënd ko. Te yow li ngay wax ci bu nekkee ci yow di diine ngay jàng, waroo jaay cuuraay, ndax dégg nga atte bi wax ci jigéen xeeñ lu neex ci cuuraay yi, xam nga ne jigéen ña koy xeeñ te moom ngay liggéey, jaay cuuraay ngay liggéey ak di jaay ay carte sawa, riba bu leer nañ. Yow aj sa traite la, aj day sa traite, moo tax bëggoo ku ko neenal. Xam naa aj gi amul ren moom dana metti ci yow lool, waaye yaakaar naa sëñ Sidi Muxtaar li ñu yóbbu ci ay nit ci aj, sëñ Saliou li ñu yóbbu ci ay nit ci ay aj, sëñ Fallu li ñu yóbbu ci ay nit ci ay aj, ba ci am na ñoo xam te ni seeni nit lañ ñëw ci yéen wëlbatiku waat war tariixa bi, te yoonu Mauritanie yóbbu ñu aji Màkka, mooy yóbbu ñu dem jàngi diine. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.